Deful dara, ndaw see ko tuumaal. Buur boobu moo jël engagement daan ni innaha min kaydi kunna inna kayda kunna azim, seeni pexe ka rëy. Yàlla nettali ko ci Alquranul Karim, comme ni mu nettalee njabarkat ya lañ waxoon rek ca Moussa ak Harun, inna haadaani la saaxiraan, ñaar ñi de ay njabarkat lañ. Est-ce que tax na ñu nekk ay njabarkat? Taxul ñu nekk ay njabarkat. Kon tamit fii tamit inna kayda kunna azim tamit taxul ñu jël ko généraliser ko daan ni jigéen ñi kat Yàlla nee na seen pexe dafa déedéet. Yàlla dafa nettali loolu, na ko ñëpp xam. Bokkut ak inna kayda sheytaan kaana daif, loolu Yàlla moo ko wax. Inna kaydi matiin, loolu Yàlla moo ko wax. Mais bee da doon nettali pour rek ma jaar fa ci ñu baree bari ñoo xam dañ naan waaw, jigéen ñi dañoo bari ay pexe, ndax Yàlla nee na waaw. Ñu bàyyi loolu xel, donte ne nag pexe jigéen rëy na, mais kenn du ko jël sànni ko ci aaya boobu naan kat lii ak lii ak laa. Bàyyi leen ci xel baax a baax. Acca mbokk yi, ñu continuer. Léegi buur bi xam na dëgg gi, daan ne Yuusufa nëbbal lii, mu am bàmmeelu biir. Kon même boo jotee ak nit, diglu bu baax a baax foofu lislaam lan la fay jàngal. Boo jotee ak nit ba xam ne yaa am dëgg, nga la waay na fa yam. Bul dem nag fu ne nga dem waaw ah mbëlelelel. Yàlla jox na la dëgg, ngir Yàlla doy loo dëgg gi la Yàlla jox, mais nag bul weer ak a wax fu ne nga dem fa. Moo tax Yusuf a'rid an hada wastaghfiri li dambik innaki kunti min alxaatiin. Mbokk yi, nga xam ne bi wax di am sax Yusufa waxut. Wa qaala niswatun fi lmadinati imraatu alazizi turaawidu fataha an nafsihi xad shaghafaha xubba inna la naraha fi dalalin mubin. Ba mu dégg la jigéen ñay wax naan kii moo ñàkk fayda ab kii yam, Yusufa nettaliwu ko ba tey. Mu daal leen di dajale Yusufa ak taar ba, ñu daal di dagg seen loxo ya comme ni mu ñëwee ci Alxuraan ak yooyu yëpp. Yusufa bi ñu ko naree sonal, mbokk yi, bàkkaar def ko lii la la war a jaral. Ab jullit nga, li Alxuraan ay jàngale. Mu ni qaala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay. Yàlla de na nga xam ne bàkkaar bii ma jigéen ñi di woo, dem kasoo ma ko gënal foofu. Wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljahilin. Ñaan dimbal ci sunu borom, mbokk yi, ak loo mën a am am dëgg, bul musa wóolu sa dëgg googu, del ñaan dimbal sa borom, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ab jullit ngànnaayam mooy ñaan. Yow lañ tooñ ak lu mën a xew, bul fàtte di dimbali ko sa borom, ndax pexe dafa bari. Qaala rabbi sijnu. Foofu nag ñu baree bari nee na Yusufa mënoon naa ñaan lu bari Yàlla daani ko leneen, waaye qaala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay. Ab jullit ku la nar a def loo bàkkaar, na la jaral nga teg sa bakkan bànneexu minute, naqaru su meruk sunu borom subhanahu wa taala. Nee ko rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay. Dem kaso moo ma gënal foof ci caaxaan yi nga may woo. Sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay. Waaye dafa ñaan loolu Yàlla, fastajaaba lahu rabbuhu fa sarafa anhu kaydahunna innahu. Kon loo tooñ, lu ñu la tooñ tooñ, na nga ñaan dimbal ci sunu borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, ñu tëb li desaat ci xissa bi yëpp, ñu ñëw bi waa ji géntee gént gi ak la fa xew. Wa daxala maahu sijna fatayaan qaala ahaduhuma inni araani asiru xamra, ak la fa xew, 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 la fa xew ba Yusufa alayhi salaam. Diglul Yàlla sunu borom moo fiir nag. Kam waxoon ni ko di nga ka géntoon gént ka, mu ni ko yow di nga génn kaso bi. Ba kooku di génn, Yusufa lu mu ko wax? Wa qaala lilladi danna annahu naajim minhu madkurni inda rabbik. Ah, soo demee de na nga wax buur bi Yusufa deful dara, dañ koo tëj. Xoolal lim ndaw lim wax, sàkku na ndimbal ci keneen ku dul boroomam, te moom xam na ni Yàlla mi ko sàkk xam na ni moom dañ koo tooñ dugal ko kaso. Kon lu tax doyloowul xam gi ko Yàlla xam? Fa ansaahu sheytaanu dikra rabbi. Yàlla nañu Yàlla musal ci moom seytaane. Gis nga lu ndaw loolu mu def, fiiraangeeg sunu boroom, xam nga lu mu ko jural? Wa labisa fi sijni bidaa sinin, wala boog fa labisa fi sijni bidaa sinin, loolu la ko jural. Maanaam Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala xam na ni Yusufa dañ koo tooñ dugal ko kaso, moom la ñaanoon fa sarafa anhu kaydahunna. Mu ñëw ba ci moment bi sàggan gu ndaw dal ko ba muy sàkk ci keneen ku dul boroomam subhaanahu wa taala. Ah, boo demee de nga leeral ko lu mu koy leeral, leeral sunu borom subhaanahu wa taala xam na ko di bis lay xaar, bul yàkkamti. Ah, ca saasa rek Yàlla teg ko ci. Moo tax yow nit lu muy gën a jige jige sunu borom subhaanahu wa taala, la muy def di gën a am gravité.
Kaay ma wax la ci misaal. Tey yow mën ngaa toog fee wax lu la neex président bi, waaye ñi jege président bi, ku ko ci wax lu ko neex mooy ëpp, ku ko ci wax lu ko naqari wala mu koy fexeel wala boog mu koy wax lu ko naqari mooy ëpp danger ci moom ka yow. Yàlla tamit lu ko nit di gën a jige, di gën a moytu, di ko gën a ragal, di gën a fegu, di gën a tuub, di dellu ci moom. Lu ko nit gën a jige. Moo tax Yusuf xoolalu ndaw lool rek mu def lu mu ko jural. Fa labisa fi sijni bid'a sinin. Jërëjëf. Acca, ma nga ca sijjin ba, ma nga fa nekkaat sunu borom di delsiwaat ak fiirug sunu borom subhaanahu wa taala ak njuumte googu mu defoon. Yàlla ba mu ko bëggee lijjanti no mbokk yi, billaahi wallahi tallaahi, bàyyee leen seeni mbir ak seen borom subhaanahu wa taala. Bu fekkee yaa nekk ci dëgg, bu la coow, bul bari coow. Xoolal ba ko bëggee Yàlla ba mu ko bëggee lijjanti, xam nga nu mu def? Daa jéeg-jéeg géntuloo buur bi. Bul lijjanti fu ko Yàlla di jaar, maanaam fu Yàlla di jaar ngir setal la, ngir Yàlla ak yonent bu mu doon sa yitte. Fu Yàlla di jaar ngir setal la, bu mu doon sa yitte. Yaa nekk ci dëgg, yow lañ tooñ, nga la waay bàyyil ak sa boroom. Xoolal Yusufa, est-ce que xalaatoon nañ ne Yàlla fii lay ñëwee ak moom? Yàlla jékki-jékki géntuloo buur bi, inni ara saba baqaraatin, mu gént lam gént. Ba mu géntee lam gént, xola kam waxoon ni sax far fàttali ma ca buur ba ne ko Yusufa dañ kaa tooñ, kooku sax far daf koo fàtte, moom waxul dara buur bi. Keroog ba gént gi ñëwee ci lay doogay wa dakara baada umma baada ummatin. Kenn mënu koo firi ci coobaree sunu boroom. Te Yusufa war naa génn kaso, te ci lii la ko war a jaaree. Yàlla sunu boroom moom rek la xamal ni moo ko mën a firi. Ka mu waxoon ni da nga génn ca kaso ba, ka géntoon gént ga daan ni leen su ngeen ma yónnee kat dinaa dem ci Yusufa alayhi salaam, su ma demee dina leen ko firil. Foofu lu fa lislaam jàngale. Xoola Yusufa ndeysaan, bi ko waa ji ñëwee daan ko: Yusufa ayyuha siddiqu aftina fi sab'i baqaratin thimaani yakuluhunna sab'un ijaaf wa sab'i sumbulatin xudrin wa uxra yaabisaat la'alli arji'u ila nnaasi la'allahum ya'lamuun. Yusufa, dañoo bëgg nga dimbali ñu. Buur bi daa gént lu doy waar loo xamante ni kenn mënu ko cee dimbali ku dul yow. Dañ koo tooñ, dugal ko kaso. Mënoon naa taxaw daan ni foog ñu dédommagé ma, mënoon naa taxaw daan ni liñ ma def lépp damay fayantoog ñoom. Xoolal ma jàngaleem lislaam, xoolal ma jàngaleem alquran. Ca saasa rek Yusufa, xola, ca saasa la tàmbalee firi gént yi. Tazrauna sab'a sinina da'ban fama hasadtum fazaru fi sunbuli illa qalilan mimma tuhsinun thumma yaati min ba'di dhalika sab'un sidaad ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma ta'kulun thumma yaati min ba'di dhalika aamun fihi yughaasu nnaas wa fihi ya'sirun. Waaye mbokk yi, partie bii ñu jëm nag, fii nag laay xaar jaamu Yàlla yi nag, moom foofu nga war a ne nag. Yusuf alayhi salaam bi mu demee ba firi gént gi, ba buur bi yëg ko, xam ni kii li mu firi lu wér la, dani dem leen génneel ma kii kaso, kii palaasam du kaso. Ay su doon albadri ak nam mu gam yi nam waa këram ak yàgg gi mu yàgg ci kaso bi, bu ñuy ñëw muy génn. Yusufa waxul day génn de, waaye ba tey yàqul deru kenn. Man jàngale mi moom, fii moom moo gën a neex ci suuratu Yusuf, maanaam Yusufa ni mu fexee ba jot dëggam te yàqul der, xastantewul, xuloowul. Bàyyi leen ak Yàlla seeni mbir, suñ leen tooñee ba toog seen kaw, bàyyi leen ak Yàlla, dina ko lijjanti. Yusuf alayhi salaam biñ ñëwee ni ko kaay génn, buur bi nee na nga génn, xam nga lu mu wax? Xam nga lu mu wax? Qaala irji' ila rabbik, delluwaatal ca buur ba, fasalhu ma baalu niswati allaati qatta'na aydiyahunna inna rabbi bi kaydihinna alim. Ah, man de du ma génn mukk lu dul jigéen ñi dañ maa setal, c'est que ñoo ma tuumaloon ba ma dugg kaso, ñoom nañ ma setalalal seen bopp. Na leen laaj rek. Buur bi daan ni waaw, koo xam ni dafa nekk ci kaso boobu ba tey, ñii ni nañ 7 ans, ñii nañ nangam nangam ak nangam, ma koy bëgg a génne mu naan ay nañ ma setal ak nangam ak nangam. Allahu akbar, na set, parce que lam war a yor ci réew mi moo rëy. Kooku ku loxoom setut waru koo mën a yor. Xazaa'inul ard la laaj loolu. Ku loxoom setut, ku loxoom di am ay jeexi jaaxa, kooku mënut a yor loolu. Moo tax foog mu set. Moo tax it yow na set wecc. Wallahi alazim, yenn saa yi ñu pelent la, yóbbu la kaso, ñu àtte la ba dëgg ga feeñ, moo gën fuuf ñu nës nësal ko, ñi naan moo ko def ak moo ko deful. Nangul na dëgg feeñ. Buur bi daal leen dajale, daan leen: maa xatbukunna id raawattunna Yusufa an nafsi? Laaj leen aca lu xew. Bàyyi Yusufa, xoola xoola cirque bi yëpp ndeysaan. Jigéen nga ba mu yeggee ca buur ba naan ko tëj ko, kii moo doon sàkku sëg, lu mu ko wax? Lu mu ko wax? Hiya raawadatni an nafsi, moo ma doon sàkku. Fa la yam, waxaatut. Biñ ñëwee wax ko gént gi, mu daal leen ni laaju leen dara, laaju leen paiement, laaju leen dara. Ci saa si mu kii leen ko, ñu ñëw ni ko génnal, mu ne nañ ma setal, ñu setal ko. Xoola jigéen ña ci boppam ñu ko taxaloon ñoo taxaw wax daan ni xaasha lillah, allahu akbar, lu gën a sage lii moo bàyyi boppam Yàlla de. Maa alim na alayhi min suu, Kii de mosuñu koo xamal, kii feuille balance la, kii casier dafa set wecc. Maa alim na alayhi min suu, maa alim na alayhi min suu. Te nag jigéen gu seede góor, allahu akbar. Maa alim na alayhi min suu. Qalat imraatul aziz al aana xas-xas al xaq. Jigéen ñëpp moom ni xamee ñu ko lu bon. Ku ka waxoon ni Yusuf ama doon sàkko, mi ngi leeral dëgg ji. Ana raawattuhu an nafsi. Allahu akbar. Xoolal ma kañ lañ ko tuumaaloon, mu bàyyi boppam Yàlla, kañ lañ koy setal? Waaye set gi mat gii mooy set gu mat gi. Jigéen gee taxaw wax de, hiya raawadatni an nafsi, ana raawattuhu an nafsi. Man la, ay waay, billaay maa ko doon sàkku, man de maa ko doon sàkku. Yusufa am na dëgg. Waaye déglu leen Yusufa la ba mu amee dëgg ni mu def. Allahu akbar. Ay waay mbokk yi, xam leen jàngaleem alxuraan. Yusufa bi mu amee dëgg, bu doon fii da ngay sibile. Waaw, li nga ma musa tëj ci kaso yëpp, di nga ma dédommagé. Waaw, hee, ay waay, diglul Yusufa alayhi salaam. Lii du waxu Yàlla, lii du waxu nit, lii waxu Yàlla la, wallahi nasim. Xam nga lu ma ana raawattuhu an nafsi wa innahu la min as-sadiqin. Kii de ko dëggu la, man mii maa ko doon sàkku. Kon loolu seet na wicc. Yusufa ni dalika li ya'lama anni lam axunhu bil ghaib. Na seet naa wicc, ñëpp xam ne man def ma woon dara, loolu rek a tax ma def li yëpp. Wa anna Allaha laa yahdi kayda alxaa'inin. Loolu waxu Yàlla la. Wa anna Allaha laa yahdi kayda alxaa'inin, na ko ñëpp xam. Gis nga workat, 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 Yàlla du jubal ay pexeem. Ñu bare li xoolal fii rek, dama faa jëlee rek ni kirim lu mu set set set, bàyyi fa trace yoo xam ne bu fa nit jaaree mën laa jàpp. Moonte aay boobu déggee waxoon noonu. Ah, anna Allaha laa yahdi kaydal xaa'inin. Loo jàpp ni jub na, jub na, am nga fa trace boo fa bàyyi boo xam ne ku ko jàpp, ku ko topp jàpp la. Inna Allaha wa anna Allaha laa yahdi kaydal xaa'inin. Yusufa am na dëgg, nga yaakaar day zibile, day xas ndaw si. Déedéet, lépp da koo jël delloo ko ci nafsu doomu aadama. Wa maa ubarri'u nafsi, wa maa ubarri'u nafsi, inna nafsa la ammaaratun bi suu'i illa ma rahima rabbi. Allahu akbar. Mel ni danaa ndaw si bakkanama ko kii rek, waaye de ndeysaan ni sax bonut, waaye lii de bakkanama ko ci yóbbu rek ndeysaan. Tegul ba tey toor ci kaw ndaw si, ba tey lépp mi ngi ko jël delloowaat ko bakkan. Daani bakkan de day digle lu bon, lu dul ku Yàlla yërëm, te Yusufa bokk ci. Allahu akbar. Léegi nag récompense jot na. Wa xaalal maliku, moo ko muñ, moo bàyyi woon ak mbir meeg sunu Borom subhanahu wa taala. Récompense jot na. Wa xaalal maliku utuuni bihi astaxlishu li nafsi. Kii na du ma kii, man maa koy muccalal sama man maa koy téyal sama bopp man. Mbokk yi, ku xam dara lu toll ni tarfatal ayn, wallahi na la àdduna gépp tuumaal. Yaa nekk ci dëgg, yaa nekk ci dëgg. Jëlal sunu Borom subhanahu wa taala. Ah, nee na man damay laaj ba xam Sénégal na gagné Norvège, du ma xam si. Waaw, léegi su ma maanaam su ma xamoon ne Sénégal day gagné Norvège, ma ne Sénégal day gagné Norvège léegi après. Ah mbokk yi, xaaral, teg leen foofu.